Premier combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi, ñu leen di woo. War a dox ci diggante Sigil. Ma xool programme bi.
Ah, affiche bi ah.
Ah.
Affiche bi quoi.
Premier combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. Ma ñëw après ci commentaire yi ndax premier combat bi Sigil la ak Boy Gourdin. Wala ma xool. Tey nag ne la Puissance Events moo ñu fi woo. Di wax ku dugg na abonné te partager live bi. Premier combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi.
Mu ne kan mooy Sigil? Sigil mooy nekk ne yaakaar naa. Sigil Sigil nekk na moo nekk, waaw, yaakaar naa de. Et puis lu sànq moo nekk.
Mu ngi noonu, boobu moo nekk premier combat ci biir géew bi.
Acca, ñu ngi ci premier combat bi.
Premier combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. Yaakaar naa su ma juumul Sigil la ak Bébé Gourdin. Waaye yaakaar naa Sigil la isa nekkoon moom lañ jàkkaarloo. Abay naa la.
Bu dee.
Xaar, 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 xaar.
Bu dee moo ñu woon ginnaaw. Sigil bu Buun moo jàkkaarloo ñun. Waaw, Sigil bu Buun ak bu dee.
Bu dee ak Sigil bu
Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Bu dee mooy arrière noonu. Tey la Puissance Events moo ñu fi woowee. Bu dee nag dem na ba pare ba yëkkati ay supporteram. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay dem ñoom ñaar. Bu dee ak Sigil. Boobu moo nekk premier combat de la soirée. Tey la lundi 13 avril 2026 fii ci arène nationale bi, ndeysaan, la Puissance Events moo ñu fi woo. Mi ngi noonu.
Moo ñu woon ginnaaw, Boy Gourdin la ñu jàkkaarloo.
Boy Gourdin ak ki nga xam ne premier combat de la soirée. Premier combat moo nekk noonu ba léegi, ñaari xale yaa ngi noonu. Xale yi nag bu bëre woo leen fi dara. Arbitre bi attan na leen, woowaat leen ci digg géew bi. Sigil ak bu dee, attention, bu dee doon na songu. Jàppante nañu ñoom ñaar. Pare. Ñaari xale yi jàppante nañu ñoom ñaar.
Bébé Sigil ak Gourdin.
Bébé Sigil ak Gourdin jàppante nañu ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, attention, Sigil.
Jël na ko.
Sigil.
Bébé Sigil.
Daan na ko. Sigil daan na ko.
Laa ilaaha.
Sigil ndeysaan. Le poulain de Kosu Thier daan na ko jël bu rëy.
Daan na Gourdin.
Ndeysaan, boobu moo nekk premier combat bi ndeysaan.
Daan na Gourdin.
Combat baa ngi noonu.
Sigil a ngi ñëw. Bébé Sigil a ngi noonu. Mais Bébé Sigil, bëgg nañ la, teel micro yi. Naanaan la, nante la.
Waaw, bilaay, noonu la demee. Waaw, merci waay. Waaw, bilaay, gis nga rek, xoolal booy yi ma toog, wër na alxuraan karim. Waaw, di dama am dëj fan yi, bilaay, barki démb. Waaw, di jaala sama benn rax maxa maxa, bilaay, sama rax la, wër na yàlla. Booy bu baax, wër na alxuraan karim. Barki démb la gaañu gaañu. Bilaay, di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fu mu jóge ko. Waa, bilaay, waaw, di ko jaale waa koñ ba yëpp, wër na alxuraan.
Li ma wane ni mbër bu ndaw day pare, ndax combat bi bi ñu ko jëlee matul semaine.
Billahi, moo doon semaine moo tax yow xam nga si dara sax, wóor na alxuraan karim.
Semaine daanaan nga kon.
Billahi, dañ maa conseillé, sigil na ma taxawal gaan, billahi, yoor ba jàpp daan ko le vingt nga alma ko, ma dem indi ko gaan, wóor na alxuraan, billahi. Noonu la demee.
Nga ni Sigil lu la wax?
Nee na ma da ngay yooru def defal ndànk, yooru ba jàpp ko. Waa, daan ko le vingt nga alma ko. Billahi, wallahi taala, le vingt bu wóor na yàlla, le vingt laa bu sigil simee ko fii. Ba sotee ko soom.
Bu ñëwee fii.
Ba sotee ko soom.
Ba sotee ko soom.
Billahi wallahi, alias xam ne du dërëm.
Alias.
Ñoo la si gën a bon fuuf.
Tey loolu.
Xam nga laa bëgg nga jox ma leen moto.
Ñan ñan?
Boo yoo noonu nekk fee di jéem a wóor ak seytaane. Bëgg ñoo jaxase, du ma wax benn tur benn booy di leen may ko. Wóor na alxuraan, nañ ñëw ñu bëre fii. Maa leen mun fuuf, maa leen ëpp doole. Wóor na alxuraan kay. Waaw, noonu la demee.
Kontaan naa.
Waaw, bilaay, merci waay.
Aca mbër, may ko suuf, nee na nga may ko suuf. Mbër yaa ngay mayante suuf. Ñaan na ko suuf.